Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki téléspectateur yu seen Kaddu gi TV. Ñoo ngi fii ci studio bu télévision Kaddu gi TV. Tey la samedi 1er janvier atum 2022. Tey nag kuréelu Kaddu gi am bis bu mag boo xamee ni moom lañ jagleel Serigne Mahmoudan. Ñu fas yéene koo ziyaare, waaye jébbal ko ay addiye yu am solo ngir jàppale ko ci liggéeyu jumaa ji ak daara yi. Ba tax na kuréelu Kàddu gi seen kéemtalaay kattan li ñu mën yépp def nañ ko ci mbir mi ba indi fi ay saaku ciment yu bari lool, waaye tamit saaku yi ngeen di gis noonu ci image yi, waaye tamit ñu indi fi lu mel ne ay paan, ay satala, ay yére, lépp loo xam ne ni daara da koy soxla, lépp loo xam ne jumaa da koy soxla, andi nañ ko fii. Waaye tamit mu am addiye ju am solo ju ñu jël jébbal ko Sëriñ Mahmoudan ci wàllu koppar. Loolu nag kuréelu Kàddu gi moo ko def ginnaaw boo xamee ni daara alxuraan ji jëloon na initiative u siyaare Sëriñ Mahmoudan, ñu ànd ak ci njiitu Baye Diouf mu jiite kuréelu Kàddu gi. Kon ci kanam sëñ bi dinañ jàll ci li nga xam ne mooy arrivé sëñ bi, bi nga xamee ni ñëw na, ndax ndaje mi mi ngi amee woon ci gaar bi Louga ca Kàddu gi, barab ba nga xam ne fa la sëriñ bi jullee woon. Waaye tamit mu am ci bayal bi nga xamee ni fi la garab yi nekk janook jardin d'enfants bi. Kon mbokk yi, ñu bàyyi sëñ bi mu dikk, incha Allah.
Bàyyi rek baax na. Yàlla doon na sutura te doon na jàmm. Suñu bëgg-bëgg bi njëkk mooy nga yàgg fi lool te wér. Ak mboolem fu la bu yéene ak mboolem sang yu baax yi ko Louga.
Bàyyi ndànk rek mu wàcc dox.
Ndax Louga dañoo bokk lépp. Bu ko defee nag ñu mën a xaaj yoon bi, ndax yéen ñoo ngi di organiser. Xam nga ñun murit dañoo xéer ba far dañuy désorganisé. Nanu ko ubbil yoon, bu ko kenn kar, bu ko kenn nuyu. Nañu ko bàyyi rek mu dox ndànk ak sagoom ba yegsi. Waaw, bu njëkk bu ku tedd ki masaana ñëw, ñun ñëpp suuf la ñuy toog. Waaw, bu ko defee ñëpp ak suuf, mu dox ba yegsi. Bu ko defee ñun lépp lu ñuy def nag ñu doog ko def siyaare ko. Waaw, na ko ñu ko bàyyi yoon rek, bu ko kenn kar, bu ko kenn jox loxo. Waaw, bu noppee ba toog nag, incha Allah, kenn ku nekk mën a siyaar. Ñu def ko ci ak dal, def ko ci ak taalibe, ndax nun dañuy royuwaay te nooy jàngale yoon wi. Waaye nooy jàngale yoon wi. Waaw, nanu ko bàyyi mu ñëw na yegsi. Bismillah Mbàkke, Yàlla na lépp jig te nga yàgg fi lool. Balay surprise Sëriñ Mbàkke Maaram, noo ngi lay ñaanal rek nga yàgg fi lool te wér Mbàkke. Ngay sunu sag, di sunu tiitar, di sunu lépp ba ca kanamu Cheikh Al Khadim. Yàlla na nga fi dolli yàgg lool Mbàkke. Santaan nan bu wér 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 wér, alhamdulilah. Bu ko defee nu toog toogin wu rafet rek ba mu mën a yaatu lool. Bu nuy siyaar it nu benn bennal rek nag, bañ a xat-xat loo. Bu ko defee rek nu seet naka la ñuy def. Kon bu ko defee dongo yaa ngi noonu, nu bàyyi leen noonu tam ñu dugg si. Ñii ñooy dongo yi nga xam ne ñooy soldaari lislaam, di soldaari yoonu murit. Ñoom keroog bi ñu leen laajee ne ana yéene ñan, dañ ne ñun nooy.
Ginnaaw bi ñu seetaanee sëñ bi dikk bu am solo boobu mu dikk ba toog, mbooloo mi dalal ko. Kon dañuy seetaan dongo yi ni ñu doon jógee ci daara ji ak bu ñëwee seen woy yi niñ taxawee. Waaye tamit ñu bàyyi xel ni ndax dongo yi daara yi amal nañ fi tari alxuraan bu am solo lool lool lool, boo xamee ni daanaka dongo yu bëree bëri tari nañu, waaye tam manque de temps taxoon na ñu mujjee sélectionné dongo yu tuuti, ñu daal di amal seen njàngum alxuraan. Loolu dinañ ko wane. Imam loolu dina fi yëkkati kàddu tamit, incha Allah. Dinañ déglu tamit kàddu sëriñ bi nga xamee ni moom la ñaane woon. Kon mbokk yi, dañuy jàll ci li nga xam ne mooy arrivé dongo yi, incha Allah.
Bunt bu ko defee ñu mën a agsi ak saa. Aha, ñooy soldaar yi Sëriñ Bamba du soldaar yoonu murid.
شكرا شكرا على القرآن. شكرا شكرا على القرآن.
Na ku nekk dellu fa mu toogoon rek, ñu yaatal, ñu yaatal sëriñ bi itam ci tooginam. Ñoom ñooy delloo njukkal Cheikh Mouhamadan Mbacké, waa daara ji. Ñu may leen rek ñoom itam ñu indi seen prestation. Bu ko defee ñu siyaar mën a delluwaat yaatal, may ñi nga xam ne siyaara bu ñu ñoom it. Waaw, ñu yaatal rek, ñu yaatal may leen. Waaw, mooy daara bi nga xam ne ñu ngi ànd ak Sëriñ Xaadim Amar. Ñu may leen ñu yegg si. Na ku nekk dellu, ñu bàyyi sëriñ bi nag mu féex, ñu siyaaragul siyaar ñu benn bennal ko.
Ñoo ngi leen di sant tey mat tawu coono yi bégg nañu lool. Coono yi dem yeeg dikk yi doon yiw, ñoo ngi koy ñaan. Jàngeen jëfati, am ngeen jarama yéen ñi fi teew nii. Allah, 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 Allah. Allah, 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 Allah. Allah, Allah. Allah, Allah. Yàlla mooy Rahman. Yaa kitaabal karimi anta wa qali li wa kunta habluta. Bibi anta izzi wa mafghari anta. Anta kanzi ya fakhra kulli la. Bibi. Bibi ya Rasul al-Karim anta كنت فوقي تغدي ورائي. حبيبي. حبيبي يا كتاب الكاف العيد والبور قائدا لله يقيبك.
Taxawal nga Yàlla ak yoon ak Sëriñ Tuuba Sëriñ ngi may war man Mahmoudan yaatal nga lislaam, dundal nga xam-xam, boole këri diine yi. Ngi may war man Mahmoudan gindi nga nit ñi, wane nga yoon saxal nga sunnas Muhammad. Ngi may war man fii ci Sëriñ Mahmoudan yàgg fi te wéru lool. Sant nanu la yow Sëriñ Mahmoudan yàgg fi te wéru lool. Mbàkke Bala Aysa, sant nanu la yow Sëriñ Mahmoudan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya
Am solo boobu ñu andi ak seen woy yu neex yooyu bi ñuy dox dox bu maasalo bi. Shukran lañ doon wax di bàkk ñooñ waa alquran, di leen jaajëfal, di leen sant. Waaye tamit gis nga ni woy nañ fi sëriñ bi woy bu am solo, gis nga ni tamit woy nañ seen waajur yi woy yu am solo. Kon mu nekkoon dikk boo xam ne ni dong yi dikk nañ ko ci baas bi, dikk ko ci kanam sëñ bi. Kon ñu teewlu njàngum alquran bi, incha Allah.
Nekk ci daara ji, xam naa ñu digtal ay kàddoom rek.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñi ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew, waaye nuyoo bi dañ koy jël boole ko akub siyaar di ko jox Sëriñ Tuuba, Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Murtada, Sëriñ Mahmoudan Mbàkke. Mbàkke Balla, ñoo ngi lay nuyu di la siyaara. Ki lay nuyu di la siyaara di sa taalibe, di sa doom. Li tax di sa taalibe, da di naaru darmanko bu yaakaaru kurut Sëriñ Tuuba. Li tax muy sa doom, Sëriñ Seex Amar bi daan ànd ak sa waajur ba Sëriñ Murtada, bokk ak sama waajur baay, ñu nekk ay doomu baay. Kon sëriñ bi, am nañ kontante lool fekk la fii ci Louga, nga nekk fi Sëriñ Touba, nekk fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mat ko sëkk. Kon bu ñu ñëwee fii, li ñu war a njëkk a def mooy ñëw ba ci sa kanam, ñu nuyu la, siyaar la, nga jox ñu ndigal, ñu doog a tàmbali liggéey bi. Kon lii nii ab nuyoo la, ab siyaar la rek bu ñu doon yëkkati di ko andi fi yow. Di la ñaanal Yàlla mu yàggal la fi lool te wéral la, Mbàkke. Mbàkke, loo fi yàgg doyut. Soxla nañ la, bëgg nañ di la gis, bëgg nañ ngay ànd ak ñun fu ñu mën di nekk, bëgg nañ nga jiitu ñu topp ci sa ginnaaw. Waaye tamit buñ toppee ci sa ginnaaw, nga ñaanal ñu bañ mën a góorgóorlu ba doo ñu raw. Nañ nekk ci sa wet rek, boo gestoo gis ñu. Te xam naa ne yow moom boo gestu woon gisuñu, di nga dëppaat ba egsi ci ñun, jël si ñu. Loolu moom lu ñu wóor la. Waaye ñun nag ñoo war a góorgóorlu ba boo gestoo rek nga gis ñu, Mbàkke. Kon ñu bañ a guddal ci loolu, ndax xale yaa ngi fi te dañoo war a indi alquranul karim ci kanam sëriñ bi. Kon sëriñ bi, liggéey bi nii rek la demee. Ñun ñoo ngi koy tàmbali ci sa ndigal. Buñ ko tàmbalee ci sa ndigal, tàmbali nañ ko ci ndigalu sëriñ Muntaxa, tàmbali nañ ko ci ndigalu sëriñ Tuuba, tàmbali nañ ko ci ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tàmbali nañ ko ci ndigalu suñu borom subhanahu wa taala. Kon ku ñuy wax sëriñ Mahmoudan Ndiaye moom la ñu njëkk a woo. Mahmoudan Ndiaye moom nag doon, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم.
Ok, jërëjëf. Mahmoudan Ndiaye mi doon tari, doomu Maxtar Ndiaye la, di imam fii ci jumaa ji, waaye ci turandoo sëriñ Mahmoudan mi toog. Kon bu sëriñ bi teewee, ci turandoom bi la ñuy ubbee jotaay bi. Ñu ñëw ci ku ñuy wax sëriñ Babacar Ndiaye. Kon mu mel ni Suñu jotaay bi chaque jour ni ñu koy tegale rek day méngoog li xale yi doon wax, incha Allah. Kon Sëriñ Babacar, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذب الثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم. Sëriñ Tuuba nee na xam-xam Yàlla du ko jox ku ragal coono, waaye ab muñkat la koy jox.
Kon Sëriñ Babacar nee na xam-xam Yàlla du ko jox ku ragal coono, ku mën a muñ la koy jox. Kon na ngeen mën a muñ. Ñu jox Maawali Seck, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبقا فالسابحات سبخا فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يخشى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Soxna Sooda Njaay, kaay fii ñu laaj la.
Soxna Sooda Njaay la di tuut tànk moom tamit, ni ñu ko waxee rek, kenn ku ne ci ñoom boo xoolee ay atam rek dafa matul 5 at, waaye seen taxawaay ci Sëñ Xaadim, dëgg Yàlla di leen taxaw bu ko defee ñu mën a jëriñ bu baax a baax a baax. Xam naa ne.
Asalaamaaleykum soxna Sooda Njaay, man la Maawali, maa ngi lay laaj nan la ñuy jàppee.
Balaa ngaa jàpp danga naan bismillah, nga raxas sa loxo ñetti yoon, nga galaxndiku ñetti yoon, nga fiiru ñetti yoon, nga ni maa ngi fas yéenee jàpp, nga raxas sa kanam ñetti yoon, nga raxas sa loxo ndeyjoor ba ci conc li ñetti yoon, nga raxas sa loxo càmmooñ ba ci conc li ñetti yoon, nga raxas sa bopp dem ak dikk, nga raxas sa nopp biir ak bitti, Nga raxas sa tànk ndeyjoor ba ci dëjër, nga raxas sa tànk càmmoñ ba ci dëjër. Boo paree nga ne ashhadu an laa ilaaha illallaah sunna Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yéen mbooloo mi, mën na ko wala mënu ko? Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm.
Njàpp nga xamante ni si loolu rek tax tawfeex la, loolu rek taxawaay la xale boo xamante ni si ci wàllu jàpp.
Ndeysaan mbokk yi, lii daw na yaram. Gis ngeen dongo yi njàng mu am solo mi fi def, waaye tamit Imam Lo ay kàddoom wax na fa kàddu yu am solo yoo xam ne ni jëmale na ko ci sëñ bi. Kon dañuy teewlu Imam Lo ci micro Ramadan Fall.
Ñu am teewlu ak dégloo. Ñu am teewlu ak dégloo.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jël nuyoo bi nag di ko jaarale suñu kilifa di ñu soppee sëñ Mahamadan Mbàkke. Yàlla na fi yàgg.
Amiin.
Sagal nga ñu lool, waaye nag sag mooy sa jukko, ndax yaay sagu Mbàkke bu sobe gépp seen sag nga. Yaay sagu lislaam bi, yaay sagu daara yi, yaay sagu jàkka yi, yaay sagu jumaa yi, yaay sagu mboolem taalibe yëpp. Njàmbur gépp am nañ sens ci yow, waaye ñun biir am nañ sens ci yow.
Dëgg la.
Mbàkke, yàlla na sa fan gudd.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na sa fan gudd.
Amiin.
Yàlla na sa fan gudd.
Amiin.
Wuutu woo wuute rek, lépp lu sa waajur wa nekk woon loola yaa nga ca. Te li gën a metti mooy mu jëpp sa mu réer ci say loxo, waaye Mbàkke dara ñëw, dara yokkul, dara bënnagul, dara réeragul. Yàlla la fi Yàlla doole yàggal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla la fi Yàlla doole yàggal. Ñun nag suñu xel dafa dal, suñu sañoon it nag Baay Juuf mii jiite lii nga ñaanal ñu ko Yàlla. Na la wóor ni lii ñu am xawma ñaata la ciy ton, waaye li ma wóor mooy lu ñu mën a am ci ton dana am fukkam ci aw yéene, ndax yéenem ëpp na luñ mën a am. Joxe gi nag li mu bari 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 ak lu mu néew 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 néew, est-ce que waru caa topp ndax fay ga cay topp. Mawlana Ahmadou Xadim dafa wax ni taabat nufuusa, taabat nufuusa taallaqa ya biya dunyan wa oxra za fadlu rabbiya. Ne la képp ko aju ci man, képp ku nekk sama taalib, waroo tiit, waroo jaaxle, waroo am naqar, doo ko am adduna, doo ko am àllaaxira. Ñu ne ko Mbàkke loolu rëy na, loolu yaatu na. Mu ne maanaam Yàllaa ko am, jox na ma ko. Zaaka fadlu rabbiya. Yàlla Yàlla fi doole yàggal. Suñu maa wax lu gudd, waaye li may wax ci yow, Yàlla na saw fan gudd. Mënoon ngaa def leneen te kenn du ci man dara, waaye yaa ngi ci lii, moo tax yaa ngi ci ngërëmal Yàlla. Te it nag jotaay bi li muy xat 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 xat, Yàlla ko Yàlla nangu fulale ko.
Amiin yaa rabbal alamin.
Gis nga julli dafa baax lool, waaye dafa am ay charte. Charte yi am ci julli, boo ko deful sa julli baaxul. Koor dafa baax lool, waaye koor li muy baax baax dafa am ay shurut, soo deful shurut ya koor ga baaxul. Aji Màkka li muy baax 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 dafa am ay shurut, boo deful shurut ya aj Màkka gi baaxul. Waaye gis ngeen seen jotaay bii ni mel, amul benn charte bu ci am. Say boo ngay toog, say boo nga taxaw, say boo ngay wax, say boo ngay déglu, say boo sax nga bañ a déglu, toogal rek ànd ak yéene suñ borom di la fay.
Jërëjëf. Gis ngeen kon Ramadan moo ñu jëlal image yooyu, waaye tamit mu tàllal ko micro moom mi nga xam ne mooy Imam Lo, di imam ci Masjidul Xadim, di jàkka ji nekk foofu, mu yëkkati fii kàddu yu am solo. Nag kon kàddu yu mujj yi la ñuy jëli rek, muy kàddu yi nga xam ne sëriñ bi yëkkati na ko ci jotaay bi. Kon ñu teewlu kàddu yi sëriñ bi, mbokk yi.
Sëñ bi mi ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalib yëpp. Imaam Mouhamed Lo, sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu.
Yi ci des ak noddukat yi ak sàppekat yi ak jullikat yi ak balekat yi. Mi ngi leen di siyaare, di leen sant ci taxawaay bu rafet bii. Baye Diouf, sëñ Maxtaar, sëñ bi nee na lu nuyoo donga yi ci sa loxo la ko teg. Nee na nga ko jot li kàddu gi yëpp, muy donga yi, jullikat yi ak daara yi, donga yu tuuti yi ak seeni jàngalekat ak ñi nga xamante ni ñooy soppee kàddu gi ak daayira yu jigéen yi ñëpp, kenn ku ci nekk la Yàlla ci moom na nga ko ko jottali, ndax noonu la ko sëñ bi bëggee. Sëriñ Xaadim Amar mi nga xamante ni nii moo jàpp ci daara ji di ab jàngalekat, te moom mii di sëriñ bi di ab jàngalekat, te fu mu gis ab jàngalekat ni xam na la ci li ci jàngale mooy lan, xam na la muy daj, ndax gindi nit xam na lu mu doon. Kon mi ngi nuyu sëñ Xaadim Amar, di ko siyaare, di ko ñaanal bu baax a baax Yàlla barkeel ab liggéeyam. Nee na li nga fi wane rafet na lool, moom bu xam na ñi mu gis ak tari bi ni mu ko déggee ak ni mu déggee maxaarijul xuruf bi ak ni gone yi tare ak Alxuraan ji, rafetlu na ko lool ak yar bi it nag. Ñi nga xam ne ñooy jàpp ci daara ji, moo xam jàngalekat lañu wala ñuy génn seen poste di ci jàpp wala ñu di fi bale si wala xeetu taxawu bu ñu mën a taxawu, ñoom ñëpp mu ngi leen di nuyu di leen sant. Waaye juru donga yi nga xam ne dañoo tànn fii indi fi seen doom ngir sàkkoo fi xam-xam akub yar, mu ngi leen di nuyu di leen siyaare. Donga yi ñoom li ñuy tuut tuut, kenn ku ci nekk na jàpp ni sëñ bi jox na ko loxo, nuyu na ko, ndax lu ko ñor la. Jàngalekat yi, yal na Yàlla yokk seen xam-xam. Xale yi ñuy jàngal, yal na Yàlla ubbi seen xel, mokkal yomb leen ba ñu xame fi lu kawe njorti seeni waajur yi leen fi indi woon. Te xam-xam bi di xam-xam bu barkeel. Ku fi dugal sa doom, yal na Yàlla yokk la ngay man ba doo am benn jafe-jafe, ba mën a taxawu njaboot gi bu baax, taxawu daara ji. Gone yii fi nekk di jàng, Yàlla nañu màgg ba fay seeni waajur, taxawu leen. Fay yombul sax, waaye ñu taxaw leen, teral leen ba lu ñu yaakaar ci doom di ko ci am, seeni waajur am lu ko ëpp. Mën a taxawu lislaam it, taxawu askan wi yëpp, Yàlla na Yàlla def ci ñoom loolu. Bàyyi sëriñ bi nee na mi ngi lay se beral sa catu bopp, ndax lii lépp yaa ko doon sabablu. Liggéeyal sëriñ bi yomb na lool, waaye fekk foo xam ne nii zahir si dara nekku fi woon ci yii, nga toog fa di fa nekk ba def fa dara, ba dara yi ñëpp gis ko, loolu yi dara la. Kon sant sa borom war na. Nee na ak cant lu jafe la, ndax Alxuraan wax na ko, loolu sëriñ bi da koo xool. Nee na sëriñ bi daa bëgg ñu sant bari, moo tax mu woote màggal ga ngir ñu santale ko ci Yàlla, ngir rek cant gi nga xam ni moom lañ ni jafe naa def ci Alxuraan, tey santaakoon yi it yombunu, lu néew la ñuy doon, mu woote ko ngir ñëpp mën a sant seen borom. Nee na Sëriñ Tuubaa daa bind nii bokk na ci pexey seytaane, ndax seytaane di ko daw xam ay pexeem bokk na ci, baax na ci. Nee na dox diggante taalibe yi ak jàng bokk na ci pexey seytaane. Seytaane li ko ñor mooy kenn bañ a jàngal islaam.
Sëñ Murtala it gis ni Iblis gannaaw moom foofa la téye, mooy bu kenn jàng lislaam. Sëñ Murtala daw dem foofa ca wet googee nag ngir jànkonteeg Iblis, ba moom itam Iblis la ko du bég foofa, jam ko ay jam-jam yu méttee métti. Nee na Sëriñ Tuubaa na mu defoon ba fexe sant daa jafe, mu fexe ba dongam yépp di ay sant. Mu far woote nag bis bu rëy rëy boo xam ni àddina bépp dañ cay àndandoo te dara taxu koy jóg lu dul sant seen borom. Nee na lu baax daal baax na, waaye lu baax lu jafe nag ku ko def sa tuyaaba dana bari. Wa kullu maa ala nufuusi qad saqula. Waaw, noonu la ko Sëñ Tuubaa waxee. Nee na Baye Diouf daal ñëpp ko war a sant, ndax lii mu def sagub lislaam la, sagub yoonu murit la. Am na pëseef, am nag dogu, am nag wayit nag. Nelawul nag, ndax Baye moom kii la. Waaw, garaaw la def nag. Waaw, naan di cële.
Sëñ Baye nandite.
Nee na am na ay jafe-jafe yoo xam ne na bàyyi di def ba génn ca, boo ko jàngatee rek xam ni nandite la. Kon mi ngi lay sant bu baax.
Kon sëriñ bi, kàddu yi mi ngi noonu, wax na wax ju am solo, sant na sëriñ daara bi, mu sant donga daara yi, sant waajuru daara ji, sant Baye Diouf mi nga xam ne moom moo jiitee kuréelu kàddu gi, sant ñi mu àndal, sant imaam yi, sant yaay yi ak papa yi, waaye sant tamit waa Louga, sant waa Sénégal, waaye sant tamit jullit yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi wërngal képp. Sëñ bi def na fa ay ñaan yu am solo, dañuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu nangul ñu ñaan yooyu. Kon mbokk yi, lii leen leen jëloon ci seen siyaar bi nga xam ne ni kuréel kàddu gi amaloon na ko, jëmee ko ci Sëriñ Mahmoudan, samedi le 1er janvier atum 2002. Kon seen télévision Kaddu gi TV nii rek lay ànd ak yéen ci programme bu mën di am. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.